Mbokki internetu Thiès Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal foo leen mën a nekk ci àdduna, di rafetlu bu baax a baax ànd gi ngeen di ànd saa soo leen xëyee ak seen rubrique jàngat. Tey nag, jàngatu tey bi, dañuy dem ci diwaanu Tambacounda. Foofa nag, benn ancien ASP di wuyoo ci turu I Mbeng, moom mi doon agressé ak yulli compte multiservice yi ca diwaan boobu, teg nañ ko loxo. Loolu lañ leen fas yéenee jàngatal. Waaye bala ñuy ñëw ci sujet bi di ko faram-fàccee, dañuy sàkku ci yéen ngeen wéyee seen abonnement yi ci seen YouTube bi di Thiès Info TV. Boo leen ci bëggee bokk nag, da ngeen di bës s'abonner, après ngeen bës cloche de notification bi. Bu ko defee, seen abonnement yi ak vidéo yi nga xam ne moom la ñuy def ci jàngat bi, ngeen di ko mën a am en temps réel et en toute responsabilité. Loola nag bu weesoo, sàkku na itam ci yéen ay commentaire ngeen koy bàyyi ci vidéo. Tey mbokk yi, ñu fas yéene waxtaane ak benn pompiste boo xam ni mi ngi ci benn station service te diwaanu Kédougou, waaye nekkoon na itam ab agent de sécurité de proximité, ñu koy woowee ASP, di I Mbeng. Moom I Mbeng moom nag, daal dinañ koy defeere ni ki alxames ji ñu génn ca parquet bu tribunal bu Tamba. Moom nag, li mu doon def, maanaam dafa yoroon melokaanu agresseur, waaye itam doon sonal bu baax a baax soxna yi nga xam ni ñi ngi ca diwaanu Tamba, doon def lu ñuy wax gérante multiservice. Ñoom ñooñu nag doon yëngatu ci wàllum joxem xaalis jëm ci Orange Money, Wave ak yeneen yu ni mel. Daanaka xale bu góor bi lee sonaloon na leen bu baax a baax. Ay ca ñu jàngat fee yi. Moom nag, daanaka moom mi nga xam ne mooy I Mbeng, nekkoon na ab agent de sécurité de proximité, wax nañ ko. Daanaka bi mooy ñaareelu yoon muy dellu kaso bu nu sukkandikoo ci suuf si, ndax nag 2013 la duggoon ci service bi di service su ASP ca commissariat central bu Tamba. Moom xale bu góor boobu toll na ci 33 at. Daanaka teg nañ koy loxo nag ci jël alalu jàmbur, waaye ngay jëfandikoo ay ngànnaay ngir nag mën di menacer ña nga xam ni ñoom ngay jël seeni alal, di ay soxna yoo xam ni ñu ngi yëngu ci ay multiservice ca diwaan ba, xawatina nag soxna si nga xam ni moo nekk ci quartier périphérique bi di Saare Gileel. Enquête bi nag, daanaka ba nu ko yaatalee, xamle nañ daal ni moom ASP bile, daanaka tentative yi mu doon def, da ko doon boole ak ay menaces, yor ay ngànnaayam saa su nekk rek bu soxlaa ay koppar, xalaat ni war na ko mën a amee ci multiservice yi. Li nga xam ne nag mooy actem bu mujj bi mujjee posé, mi ngi nekkoon le 30 avril bi ñu génn. Moom I Mbeng moomule, naka la génn këram nekk ci quartier Gurel Jaajéey ca diwaanu Tamba, fas yéene dem ci benn quartier boo xam ni sori na loolu, ñu tuddee ko Saare Issa. Moom nag, ci doxantu yi mu doon doxantu ci mbedd yi daal, dafa gis benn boutique multiservice, mu ni fa sarax dugg. Bi mu ñëwee, mu fekk gérante bi toog, soxna si toog di def liggéeyam. Mu ni ko: "Dama bëgg def retrait 100 000 francs Wave." Mu jàpp nag ni kenn du ko gis ci diwaan boobu. Ba mu duggee, moom ASP bile daal di wuti ci gérante. Ba mu yëkkatee kàddu yi nag taxaw, soxna si ni ko: "Négal ñu xool." Fa muy waxee rek, kurfeñ ya dal, mu tàmbalee ensonné kurfeñ yu diis yoo xam ne muy wàcc ca kanamu ndaw sa. Laataa nag muy daal di wuti nag fa nga xam ni fa la xaalis bay nekk ngir teg ca loxo, muy kees gi nga xam ni moo nekk ci kanamu ndaw si, te mu fas yéene di ci defal nit ñi ay Wave ak Orange Money ak yeneen yu ni mel. Gérante bi nag ni: "Du ma la ko yombalal, moom kay dañ koy ñàkkante." Ñu daal di songoo, ràjji ràjji ji, telli telli ji ci biir mbir mi, mu metti woon lool. Mu mel ni benn vive résistance lañ doon nemmiku ci biir boutique multiservice boobu, ci diggante ndaw si ak xale bu góor bi nga xam ne ñëw na yee fitna, bëgg yóbbu xaalisam ci anam woo xam ni itam ci tey bakkanam la ko teg ak wàcc aw yoon. Xale bu góor bi, bi mu demee nag ba xam ni xale bu jigéen bi moom pare na fas yéene rayanteeg moom, dafa naan ne rucceet ab paaka ngir nag fas yéene ko jamate ndaw si nag. Donte am na ay gaañu gaañu, mu daal di woo police, di ñàkkanteeg moom ba daanaka commissariat central, ndaw ya nekk ca barab boobu daal di leen fay fekk, daal di foncer porte bi, forcer ko rek dugg. Ñoom itam bi ñu duggee, dimbali nag xale bu jigéen bi, ndax jamono boobu sonnoon na lool ak xale bu góor bi. Ñu daal di teg loxo nag xale bu góor bi ci mbooloo moo xam ne bari woon nañu loolu ca buntu boutique ba, ñëwoon doon seetaan mbir yi, jàppante beeg kurfeñante beeg telli telli ji. Ñu daal di wuteeg moom nag ca poste bu police ba nekk ca diwaan ba. Ndaw si nag mi nga xam ne moom am na ay gaañu gaañu yi bari, moom daal di nay nag wuti ca l'hôpital ba ngir nag faj aw yaramam. Ca lañ ko daal di joxe certificat médical boo xam ni day toog 3 fan yoo xam ni du liggéey, maanaam certificat médical d'incapacité temporelle de travail, ngir nag mën a faju, waaye mu mën a dalal yaramam woowu nga xam ni ASP bi moom, bi mu ñëwee, moom i Mbeng, daanaka menace yu tar la duggee ca mbir ma ngir bëgg a fuqar ñi ay xaalisam bi nga xam ne ca lay liggéey di ko jox ña koy jëfandikoo ci wàllu transaction monétaire. Enquête bi nag, lu ñu gën di dem muy gën di xóot, waaye dem na ba xamle daal ni moom xale bu góor bilee bi mu doon def jëf ji ñaaw ji, daanaka àndut woon ak sagoom, ndax dimanche ji ñu génn, yemook 24 ci weeru avril, def na lu ni mel, daanaka ci même condition bi nga xam ne moom la def soxna Sile ci diwaanu Tambacounda. Mu mel ni sax ñaareelu xale bi mu ko mujjee defit, moom itam gérante boutique multiservice la ca quartier périphérique Saare Gilel. Mu mel ni sax xale bi nga xam ni moom la doon agressé ci Saare Gilel, doon yóbbu xaalisam, moom ban ko dégloo, nee na xale bu góor bi diggante 8 heures ci suba la daal di ñëw ngir nag bëggoon a def retrait 100 000 francs boobule ci Wave. Ndaw si nag ni ko fi mu toll nii xaalis bi ngay laajte moom amu fi, faaw nga patienté ba xam d'ici quelques heures, ko defee bu kees gi amee dara ñu mën a laa defal retrait 100 000 francs. Loolu nag ci kanamu attekat, ci kanamu enquêteurs yi la ko doon xamle. Nee na itam ASP bi daal di toog taxaw ci kanamu boutique booba, defagul fitna ji. Nee na bi ñu toogee ba une heure de temps, mu ñëw daal di demandé waat ngir ñu defal ko transaction. Soxna si ni ko fii xaalis bi amagu fi, il faut nga patienté, bu ko defee kees gi mën a am dara ñu jox la 100 000 francs yi ngay sàkk. Ko tey 12 heures nag ci la ñëwee def ji nekk ji jàppanteeg soxna si ba daanaka police fekk leen ak askan wa nga xam ni ñoo dëkkee ci koñ boobu yépp. Dem na sax ba naan ko bi mu ñëwee ñetteel bi yoon ngir mu defal ko transaction, ba soxna si ni ko ba léegi somme bi ngay demandé muy 100 000 francs yi amu fi. Mu ni ko nag li nekk ci kees gi yépp transféré ma ko, li nga xam ni moom moo disponible ci sa kees. Léegi nag ma xaarandi nan la ñuy def ak 100 000 yi. Ndaw si daal di ko koy defal, mu jël ndànk téléphone am dugal ci poosam, takkaat ndànk ay dàllam, daal di wuti nag ndaw si ngir nag fas yéene ko agressé, wéer ko ay kurfeñ mel ni lu koy takk. Ca la daal di vidde kees gi yëpp, yóbbu fa lu toll ci 60 000 francs, daal di nag samp ay xel. Loola nag mu mel ni mbokk yi, li nga xam ne moom la ASP bi def xale bu jigéen bilee, def na ko nag lu ni mel beneen xale boo xam ne moom it day yëngu ci wàllum gérante multiservice. Moom ma ngi ko yóbbul lu toll ci 60 000 francs, ndax daf ni ko defal ma transaction, somme ba muy demandé nag dëppawut ak kees gi. Ndaw si ni ko itam da ngay mën a patienté. Mu ni ko nag lan moo ne ci kees gi, videl ma ko. Far nag ensonné ay kurfeñam comme ni mu koy defee, daal di yóbbu lu toll ci 60 000 francs ci ndaw soosule, samp ay xelam, bàyyi fa nag ab tisetam, ay lunettes ak ay dàllam. Mu mel ni sax daanaka lu toll ci 27 fan moom la ndaw si war a toog du liggéey ngir nag am moom itam ay blessures. Li ñuy tubbee nag benn ITT moom lañ ko délivré ca l'hôpital ba. Mu mel ni sax document médical bi nga xam ni moom ASEC moom la déposé, boole ko ak ab plainte ngir ñu mën a teg loxo agresseur bile. Investigation yi gën di wéy, ca la nag ñu xam ni moom i Mbeng mile nekkoon ab ASP ci commissariat central bu Tamba ci atum 2013, te ñu raje ko ngir nag jël alalu jàmbur, waaye mu jëfandikoo ay ngànnaay di ko jëmale ci aw askan. Mu mel ni moom moo def jëf ju ñaaw joojule. Ba ñu ko dégloo nag, moom pompiste bi leen nekk ci benn station service ca diwaanu Kédougou nangu na nag ni moom moo def jëf ju ni mel. Mu mel ni sax enquête bi daanaka alxames ji ñu génn lañ ko présenté parquet tribunal bu grande instance bu Tamba. Waaye itam na muy mujjee ak justice, xëy na loolu dinañ ci ñëw ci seen yeneen rubrique jàngat. Mbokk yi, loolu moo nekkoon sujet jàngat bi nga xam ne ñu ngi ko doon faram-fàcce. Ñu ñëw nag fas yéene faram-fàcce ponk yi. Jàngat bi njëkk bi mooy ASP bile moom day daanaka dafa jàppoon ni xëy na bi muy def jëf ju ni mel jëmale ko ci multiservice yi ca diwaan boobule, jàppoon na ni yoon du ko teg loxo. Waaye nag ndeem ci yoon la doon liggéey, doon ànd ak ñuy yëngu ci yoon, waroon naa xam ni tôt ou tard dinañ ko bàyyi xel. Waaye nag lenn moo ci louche: lan moo ko influencé woon ba muy def lu ni mel? Ndax kenn mënta comprendre ngay liggéey ci yoon, saa su nekk ngay toog di gis ñuy indi ñoo xam ne dañuy jël alalu jàmbur, wala ñuy dogale nit ñi di leen jamate ay paaka, wala ñuy nangu seeni alal. Saa su nekk nga koy gis ak say gët. Lan moo la xiir ba ngay def lu ni mel? Ndax ten toll ni liggéey bi mu doon liggéey ci barab yooyu, boole kook expérience am ci wàllu ñaawteef boobule, xëy na da ko utiliser autrement ci noo xam ni dëppoowut. Ndax nag fi ñu toll nii police moom mooy yor kaaraange réew mi, te itam képp ku nekk ci ñoom di liggéey dinañ la awale ci yoonu njub woo xam ni. Waaye nag moom xëy na li mu def dafa dëppoo ak ay xalaatam, waaye du loolu lañ ko woon, du loolu lañ ko jàngal. Donte itam am na ay doomu aadama yu ñuy jàpp saa su nekk ñuy def loo xam ne dëppoowut ak ni société bi war a doxee. Moom i Mbeng mile romb loolu, dem nag bay jël alali jàmbur, rawatina ay soxna yoo xam ne daf leen di menacé. Jàngat bi mooy agressivité boobu lan moo ko waral? Ndax mënuñoo conjuguer encore degré de psychologie am, ndax amul ay jamonoy problème xel ak ñu ni mel? Ndax boo fekkee da nga koo def, defaat ko ñaari yoon, te lépp rek da ngay menacer nit ki, boo ko laajee defal ma nangam, mu gëstu yorul xaalis bi, nga menacé ko ki ngànnaay, day mel ni kon est-ce que sa xel nekk na wala yemb na carrément? Loolu nekk na jàngat yoo xam ni xëy na bu l'enquête bi wéyee dinañ xam fan lay mujjee. Ñaareelu jàngat bi nag, dañu seetlu ni daal multiservice yi ñoom leen ñuy ëpp lu ñuy soutiré. Lan moo waral loolu? Te itam ñaare jigéen ñi buñ fa nekkee ci leen di ëpp luñ koy def, ndax nag xam nañ ni bu dee góor la comme ñoom, wala ñuy jël wala ñuy encaissé, ñu yenn lépp siis wala ñu jàppante yow ay kurfeñ, mais ba lay dee jigéen ñi ci lay gën a yombe ci ñoom, ndax fee yi mu def yëpp ay soxna la ko def, te lim leen yóbbul nekkul alal joo xam ni ñoo ko moom, mais ñeneen liggéeyal ñoo ko moom. Yooyu nag nekk na jàngat yoo xam ni baax na itam képp koo xam ni da nga yor multiservice di bàyyi.
Xel jàngat nga man di wéy di assurer sa sécurité employé, bu ko defee fitna yi mel ni ñu mën ko éviter. Kon nag mbokki internautes yi, ñu ñëw nag ci laaj bi nga xam ne dañ leen koy sampal. Moom ASP bi lee di Imbeng, li mu def, lan ngeen ci xam? Naka ngeen jàppee phénomène bi jëm ci téye ay gérante multiservice ca diwaanu Tamba, di jël seen alal ci ak teeg bakkanam ak boole ko yor ay ngànnaay yoo xam ni kenn du xam lan la ci jublu? Lan ngeen ko xalaatal ci sunu justice? Beneen laaj bi mooy moom di def jëf ju ñaaw ji, est-ce que tey jàpp leen ni bu demoon am yëfi boppam gënte dalum xel, bu ko defee mu mën a yokk, mën a demal boppam, que bàyyi xel askanu sunu gaal gi nga xam ne ñu ngi liggéey, rawatina ay jigéen, ci alal joo xam ne moomuñu ko mu koy nag? Lan ngeen di wax tey jii moom ASP bi, boo leen ko doon jox conseil, bu génnee ci situation bi, ban comportement la war a mën a taxawee ci sunu askan? Yooyu nekk laaj yoo xam ne dañ koy bàyyi ak yéen suñu mbokki internet yi, ngeen indil ñu ko ci seen rubrique jàngat ci partie commentaire yi. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous, di leen fàttali rek ñu leen wéy leen di abonné, bu ko defee ngeen di am saa su nekk seen i rubrique xam li xew ci Thiès Info TV. Boo leen ci bëggee bokk nag, da ngeen di bës sa cloche s'abonner, cloche de notification bi. Boo leen abonné ba pare, ngeen di wéy di bàyyi seen i commentaire ci vidéo yi, ndax mooy li gën. Ñu ngi leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ba ëllëg ak yeneen sujet jàngat. Jërë ngeen jëf.